Regarde, regarde ce qui se passe actuellement. Xool leen buntu kër Serigne Mbacke Soxna Lo, xool leen jumaa ji. Regarde ça, regarde lii ci dëkk bu ñu wax ne am na organisation, am na ay autorité. Est-ce que ça c'est normal? Xool leen, est-ce que ça c'est normal? Lii ci dëkk bu ñu ne am na autorité, jaaykat yi ñëw nañ, def nañ li ñuy def, bàyyi fi seen i mbalit dem. En ce moment xool leen ak jumaay Touba presque, xool leen fii ni mel, xool leen lii. Est-ce que ça c'est normal? Lii ci réew mu am ci réew, ci dëkk boo xam ne am na autorité. Lii léegi, lii luñ ciy xaar? Lii lan lañ ciy xaar? Dañ ko fi bàyyi ba kañ? Mu tawaat, taw bi ñëwaat fekk ko fi. Lii bu ko ne ci biir jumaa gi sax ndox mi jëm, wax gi jeex tàkk. Ci lii ci dëkk bu ñu ne am na autorité. Lii est-ce que lii maire bu Touba du ñoom ñoo war a jël seen initiative ñoo defar ko, wala ñi nga xam ne ñoo jaayoon place yi ñu lijjanti lii? Parce que place yi dañ koo jaay. Léegi place yi ñi ko jaayoon lan la ñuy xaar pour jël si comme ñoo jaay xaalis, ñoo ko jaay lekk xaalis bi? Léegi lan moo tax ñu jël seen initiative defar fii pour nit ñi mën fay jaar, comme ñun ko jaayoon defaruñ ko? Lii balan lii ab dëkk su bëggee mel nii kañ lay baax? Lii oto yi sax amuñu fu ñu jaar. Lii